Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi ali rasim. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, jël nuyoo bi di ko teg ci loxob Cheikh Modou Fadal bi moom Cheikh Mourtala, di suñu président d'honneur. Tey nag ñu ñëw fii ci kanam Serigne Fallou moom Cheikh Mourtala mi nga xam ne mooy suñu président d'honneur, ak mboolem jëwriñ yi nga xam te ne ñoo seq daayira turandooy Serigne Fallou yëpp, ngir ñu waajal bis boobee te jëm ci soññee ko ba ñëpp ñu mën koo teewee. Muy bisub sunub siyaare, di bisub turandoo yi, di bis boo xam ne dañ ca teg xeeru daara joo xam ne turandooy Serigne Fallou yi ñoo koy def. Ren ji nag moo spécial ngir dañ caa war a boole tegum xeeru daara Cheikh Modou Fadal. Ñu ci soññ ñëpp, di ci woo ñëpp.
Di yëkkati suñu kàddu nag, muy kàddu yoo xam ne mi ngi bawoo ci suñu waajur, muy Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikh Mouhamadul Mourtala ibnu Xaadimu Rasul, mi nga xam ne moo nekk ci suñu ginnaaw. Ñu woo mbooleem jullit ñëpp ci xew-xew bii nga xam ne mi ngi tombeeg le 16 samedi, incha allahu rabbi. Sëriñ bi wax ne itam mi ngi ciy woo mbooleem koo xam ne rek ñu ngi lay tudd, di tudd Cheikh Mouhamadul Fadal, ngay aw turandoom, moo xam da ngaa nekk aw turandoom ci biir njabootu sëriñ Touba gi, nga xam ne doom nga ci moom. Waaye di woo it mboolem koo xam ne da ngaa sëtoo ci Cheikh Mouhamadul Fadal te ñu tuddale Cheikh Mouhamadul Fadal, di ci woo it seex sépp nga xamante ne bii ñoom it dañoo tudd Cheikh Mouhamadul Fadal. Ci woo ñëpp, sëriñ bi bàyyiwul kenn, waaye mu soññiwaale itam jàmbaar bi nga xam ne moom la bokkal liggéey, mu Cheikh Mouhamadul Fadal moom sëriñ Modou Fati Xari.
Suñu ziare général bi nga xam ne at mu jot ñu def ko, daan ko defee ci Ndindi, ñu war cee delluwaat ren ji def ko le 16, muy samedi, war ko defee ci Ndindi. Waaye nag ren mu am lu ci yokk, muy daara ji nga xam ne moom lañ daan wax bu yàgg ba léegi, bëggoon ko taxawal, mu nekk ci Ndindi, ci sëriñ Moustapha Fadilu radiyallahu taala anhu joxoon ñu pàkk ba mu nekk ci gannaaw ko sëriñ Abdul Karim. Pàkk boobee tey jii nag ñu door koo def daara joo xam ne dañ ko bëgg a def daara joo xam ne képp ku dudd sëriñ Fallu moo fay jànge, comme ni di roy nag ci liggéey bu tedd bañ defal soxna sa ca Poroxaan, nañu defal maam Jaara ba maam Jaara yi di génne foofu. Ñun Cheikh Mamadou Fadal yi loolu la ñuy roy. Ñu fas yéene fa daje nag teg xeer wa ci ndigalul sëriñ bi, sëriñ Abou Baraka war koo teg ci bisub siyaara ba. Ñuy ñaan nag di woo ñëpp, képp ku tudd Fallu, mag ndaw, ñu ngi ñaan nga teew ci bis boobee. Sëriñ Fallu Fall moom sëriñ Modou Aminta, ñu ngi woo ñëpp ci bis boobee. Di soññ nag président yi nga xam ne ñoo nekk ci région yi wala département yi wala arrondissement yi, ñi ngi lay woo ci ziyaare boobee, noo mën a def na nga ñëw. Waaye nag di woo itam waa Ndindi ñi nga xam ne fa lañ jëm, ci sëñ Fallu moom sëñ Abdoul Fattah jiite leen, nga xam ne ñoom li ñu organisation bi ñoo ko ànd ak ñoom waa ñoom sëñ Fallu usine ñoom ak ñi nga xam ne ñoo ko bokk nekk fa ak sëñ Fallu Dieng ñoom. Ñooñu nag ñu ngi leen di woowaat ci turu sëñ Fallu moom sëñ Abdoul Fattah, waaye di woo itam suñu jëwriñ moom itam si Abdoul Karim moom Cheikh Amadou Fadal.
Turu seexi Serigne Touba yëpp laa koy yëkkati, mboolem fu ñu tuddee sëñ Fallou rek, ñu ngi leen di woo ci bis boo xam ne bis bu nu ñor la ñun turandooy Serigne Fallou yi, bis boo xam ne siyaar général lañ ko tuddee, nga xam ne fépp fu turandoo sëñ Fallou nekk, moo xam ci biir réew mi la ak bitim réew, bis boobu yi moom lañ ca bëgg mooy nga teewe ko. Sëñ Fallum sëñ Modou Aminta Fall ak sëñ Fallum sëñ Amdi Yaasin ak sëñ Fallum sëñ Abdou Sakkoor ak sëñ Fallum sëñ Aliou Fall Mbawar ak mbooleem sëriñ Fallou yëpp, ñu ngi leen di woo ci bis bii.
Bépp Fallu bu nekk dëkke Touba ak Mbacké li ko wër te yore section, ñu ngi lay soññ ci section yi. Bu fekkee joxe gi woon sa addiya, dajale ko balaa bis ba, booy ñëw nga indaale ko. Di soññit Fallu yi nga xam ne ñoo dëkkee Mbacké ak Touba, xam ne ñooy dalal gan ñi, ñu teel a ñëw, ak Fallu yi nga xam ne ñoo daan jàpp ci liggéey bi ba mu sont, ñu ngi leen di soññ bu baax.
Kon ñoo ngi soññ ñëpp, di soññ njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xamante ni ñoom la seen waajur tuddee Cheikh Amadou Fadal, ñoom ñooy borom bis bi. Ñu jiital ci Sëriñ Fallu mi nga xamante ni moom lañ ko def ci këram. Di soññ ñëpp rek, képp koo xamante daal am turandoo Sëriñ Fallu nga te di ko dégg, boo ñëw na nga indi sa participation ci daara ji nga xamante nañ ko defal Cheikh Amadou Fadal. Di yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm, muy dajeeg le 16 ci samedi.